Allez-y, comme ça ñoom da ngeen di jëlaale. Waaw, jëlaale leen parce que.
Merci de nous rester fidèles sur toutes nos plateformes digitales, amis et fidèles internautes. Di am mbégte rek saa su ne di ci jàkkaarloo ak yéen. Mbégte boobu itam la ñu am jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy di suñu maam Jaraaf Youssou Ndoye, dàkkantal bi nag di le grand jaraaf du Cap-Vert. Fas yéene nag waxtaan ak moom lépp lu ñeel wàllu actualité fii ci réewum Sénégal. Laata loolu rek, maam, ñu bàyyi la nga nuyoon teeg internet ci lay sànn ci Sans Limites.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Nu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla yokk seen jàmm, di leen ñaanal ngeen dund kenn ku si nekk lu ëpp 122 at. Yàlla moom moo am ay pexe, Yàlla moom moo xam ni muy def, waaye bu ñu si galgalee loolu te am jàmm rek, choléra bi daal di génnaat réew mi, demaat toxu dem nëbbatu foo xamante ne kenn du to gis bay laa yow mi diini. Loolu mooy li ñu arrangé réew mi. Yàlla dolliwaat fi jàmm parce que soxla nañ ko, jàmm ju matale matale matale. Mag ñi ñoo wax ne lu dul jàmm, jàmm ak a gën. Comme ñun xool nañ loolu ba gis ne dëgg la, nu koy ñaan sunu borom bi nga xamante ne borom teraanga la, dara teewu ko te borom ndimbal la, mu dimbal nu si loolu, barka Muhammad mi nga xamante ne mooy sunu patron. Kenn ku nekk bëgg xaritoog moom ngoon. Yaa Rasulullaay, jàppale nu si sa patron, sunu patron, pour que gars yi am jàmm Sénégal. Jërëjëf.
Jërëjëf Mame Boye. Mu nga bokk ci nit yi nga xamante ne daanaka bu ñu gisee lu ñu jaaxal ci Sénégal wala cax ci askan wi ci seen doxalin, dañuy ñëw laaj la sa xalaat. Nga bëri itam looy àddu ci ñi nga problème mu ñi ñuy dippee borom ñaari tur yi. Mu mel ni rek question la boo xamante ni daanaka at bu jot rek dafay ñëwaat, doon loo xamante ne dafay jaaxal askanuk Sénégal. Ñu bëggoon a xam rek ci fàttali, parce que yaakaar naa ni Yàlla sax moo ko wax, baatu fa zakir la wax. Ci fàttali rek nga ñaax askanuk Sénégal gi ci pàcc boobu noonu.
Waaw, parce que xam nga borom ñaari tur yi ngeen di wax, man wax naa ba tàyyi ne contre naa ñu leen di utal ay pexey tur pour que ëllëg muy doon naan suturaak dañuy oddo wax ji. Ay wax kenn du ko oddo, wax dañ koy sànni si ngelaw li, ñëpp ne ko for jël jariñoo. Amul ab sër biñ koy oddo, amul mbàjja, amul tus. Góor jigéen lañ, ay góor jigéen, góor jigéen la. Bon, kenn wax ay waxu ñaari tur. Soxna si, loolu boo ko waxee sax, est-ce que doo am bàkkaar sax? Est-ce que doo am bàkkaar boo waxee ñaari tur? Ñaari tur lan? Góor jigéen la, mu jeex. Góor jigéen yi, comme ni nga ko waxee, chaque année ñu ngi ñëw di fexe nu muy gën a yokkoo, di am ay doole, di ut ay doole. Ay doole yëpp waxoon naa ne ay dóor a koy réglé, kenn du ko réglé nag. Gis nga nekk fii naan wuy da ngay silwise silwiselu, ab dof, ab dof a koy faj, nga tegeen nga tegeen a koy faj. Nun ay jullit lañu. Sunu religion bi jekk bi bu rafet bi waxul ne nanu nekk ay góor jigéen. Waxuñu lu ñaaw nag, waaye nag dafa doon loo xamante ne niñ ko gisee rek noonu lañ ko waxtaanee. Mu doon loo xamante ne ku nekk ñu ngi la siy tuumal, ku nekk a ngi kii. Lenn rek laa contre: nit ki su nekkul góor jigéen, buñ ko ko tudde, parce que kenn bëggul ko ko wax sa rak, kenn bëggul ko ko wax sa doom. Ndigam nekk ko boo ko nekkee nag, nañ nekk taa problème bi taaf si bie nga xam ne ab góor jigéen la, voilà. Waaye comme ni ma gisee Sénégalais yi defee ko bii passé ak sunu doom jooju nga xamante ne liggéeyu ko tax a jóg, man d'accord ma. Nañ xaar ba gis ko mu def góor jigéen.
Waaye maam, dañ ne moom du borom ñaari tur wala boog du góor jigéen, waaye daf leen di jàppale. Looloo tax ñu bëri jug daal di ne la mu def waru ko woon def, ba sax nag moom mu jébbal ab plainte, doonte retiré na ko, waaye jiiñuñ ko ni moom loolu la, waaye daf leen di jàppale.
Ma ne Su ma doon moom du ma ko retiré, parce que ñuy wax xamuñu lu ñuy wax.
la ñu wax.
Nit ki nag boo toogee ba naan oustaz nga ak Sambata Ndiaye pati par la, na nga xaar ba xam Yàlla ci boppam daf la dénk xam-xam ba ñu ne la oustaz nga, ñu jox la sa dayo. Yow fexeel ba keneen ñu dox ko dayoom.
Loo fekkee defare ko. Xam nga la mooy responsable? Ki nga xamante dafay jël ay responsabilités am, jéem a régler problème. Man d'accord ma pour yi ñu wax, ah, parce que nit ki du c'est pas oustaz nga rek yaa ñu moom, wala sëriñ rek yaa ñu moom. Non, kenn moomunu. Ginnaaw yaay kenn nenu ñu ñun. Gis nga fi may gis ni man jaraaf, samay dëgg mooy samay dëgg. C'est pas normal. Yow nga ne oustaz nga, nga ne da ngay wax loo xamante ne xamuloo si dara. Dama ne su ma doon booy bi, du ma retirer plainte bi pour jàngal Sénégalais yi. C'est pas normal. Lii ñu war a def, xam nga lan la? Mooy que ne nanu leer. Yàlla na xëy bés ñu ne diw moo wax ne damay jàppale góor jigéen ñi, mais tant que yaa ngi naan jàppale loo góor jigéen ñi ak loo mën a def, nañoo taxaw seetaan rek, parce que ay couleur kenn du juger nit ay couleur. Waaye yow ma ne fii bu tawee sax, bu ndox mi baree tuuti, da nga gisaat couleur boobu muy tepp teppal si ndox mi. Waaw, du couleur lañ wax, du couleur. Problème bi jëf la. Ñoom kenn wax naa ko fii bés, kenn masu leen gis ñuy sol ay ndoket di dox si réew mi, mais dañuy jël ab chemise, mel ni que chemise dafa daanu sax, baat ba dafa daanu sax ginnaaw, ñuy lappar lappare, xewi cexi loxo, xewi ceexi baat. Comme dañuy cexi baat, ay mbëkk moo koy réglé, seen baat taxaw benn place. Ok, am na loo xamante ne man d'accord ma. Nit ki soo ko laataa waxal dara rek na la wér. Xam nga lu tax loolu? Ne ku nekk seet ka bu doon yow day metti. Man responsable la, damay dégg sax ñu naan non jaraaf nangam, fekk romb ma foofu sax daf may metti. Am na yoo xamante ne nag du ma metti, parce que damay xool kii ko wax, ma xam ne moom noonu la toll. Ku nekk dégg na lu ne si jaraaf Youssou Ndoye. Dama lay wax, ah, pour mu leer. Y a des gens yoo xamante ne boo leen waxoon léegi ñu ne non, jaraaf dafay def lii, kii day def lii président. Président ban? Man dinaa fekk ab président, ma di ko yëkkatiwu ma ko pour man it li ma Yàlla may sax, Yàlla comprendre ne kii kat def na lu mu war a def. Nga naan man maa ko wax dara, waxuma ko dara. Daan may fenal toujours ci état bi, ragaluma leen dëkk ñoom, waaye li ñuy fen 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 lépp, dama bëgg Yàlla dajaleel ma ko pour xam nga lan, pour ma mën a dugg àjjana. Du dama leen mere de, parce que ñoom lay def billet pour dem ci àjjana. Mais toog ne nit ki góor jigéen la, da war a fekk nga xam ne kii ab góor jigéen la.
Am na solo ci pàcc boobu. Bu ñu génnee ci wàllu borom ñaari tur yi, dañuy duggaat yow ci beneen problème boo xamante ne nii yaakaar naa ni ONG Jamra ak kuréel gi nga xamante ne moom moo di Mbañ Gàcce wax nañ ko rek, su ma juumul démb, te mooy que rek Ngor, fële ca Ngor dañoo war a accueillir benn loge maçonnique boo xamante ni dañ fa war a def seen benn réunion. Tey jii nii loolu buñ ko xibaaree, naka la lay def? Lan mooy sa analyse?
Loo maçonnique mooy lan? Franc-maçon yi. Damay leerlu de, baal maa xam, parce que man CM2 CM2 laa yem. Mais dama bëgg toujours lu may dugg mu leer. Pour man loo yooyu suñ doon nëbbatu ba xëy tey yoon seen yoon mooy Ngor, c'est parce que gis nañ ne ñun ñu ngi topp di waxantu wax yi góor jigéen nag, waxu ñàkk a fayda wéew. Dafay jaadu un jour ñu seet ay pexe. Pexe yi mooy dóore. Gis nga nit bu dofee, ay ab dof, ab dafa koy faj. Ngattageen bi nga juddoo da nga fekk ñu ne fii si réew mi ngattageen ngattageen moo koy fay. Atte bor fay. Mag ñi dañu bàyyi diine, ñuy dawal ak diine ba mu ëgsi si ñun. Nit ñi yebuñu woon suñuy maam, yebuñu suñuy baay. Léegi ñun lañ bëgg a yeb, mais ñun nañ ut pexe. Xam nga pexe mooy la kaay ma wala moom moment bii gars yi di agressé xa kërëb kërëb yi xa dugal fii génnal fii. Waxuma ne Wakaam du am agresseur, déedéet, parce que waa Wakaam sax mën na jur agresseur, ah. Mais bay boo ko fi defee coow topp la. Man day bés wax nañ fi nii ne agresseurs yi ñu ngay laal fële sa suufu montagne baak ñu ngay def fële. Bi ma déggee léegi nii dama wax ak ñoom si pet rek, daal di jàpp sama njaboot.
Bëgg leen ba pare sumi seen tubéy, bàyyi ko si, bàyyi ko si, doo ko sumi complètement de. Da ngay kay téye tànk bi, kii téye tànk bi, ñu watat ko ba gendarmerie taat bi yëpp yàqu, nu sànni ko fa dem seen dem ma tànk ba sax. Am na koo xamante ne
Ndax tey jii ni dëkk bi loolu mën nañ ko fee def ndax?
Lu tax mën ñu ko fi def? Pour loi bi ñuy wax ni toujours.
Voilà.
Déedéet, loi bi da ngay jékki-jékki tëb ko def, jéggi ñag bi def leneen, duggaat si biir rang yi. Lan moo tax ñoom ñuy am xel mu rëy mu toll ni di def ay yooyu fii? Da ngay jaamu sa Yàlla ni nga ko ba xamee. Da ngeen mës a nëbbatu, continuer leen nëbbatu. Fi Sénégal du pour ay franc-maçon, bien que ku nekk xam na franc-maçon yi. Franc-maçon yi nga gis ni kenn ku si nekk xam nga sa bopp. Waaw, franc-maçon yii fi nekk ak seeni mbokk a ngi fii, te seeni mbokk dégg nañ bés ñu xase leen ko. Buñ la xasee diw sa mbokk diw kat nanga wax nanga, dégg ngeen war a dema si réunion, toog en famille, waxante dëgg. Waaye dañuy toog rek di koy nëbbantoo xa naa non, franc-maçon yi dañu am doole. Amuñu benn doole. Du Ngor lañ jëm. Yàlla na nekk dëgg. Man ne foofu waa Ngor ñooy mesurer, xool su fekkente ne jaadu na, jaadu na laa wax. Buñ ko defee si hôtel ba day déggoon naa fa dañ fay daje di def yi ne dégg rek laa si am. Ba quelques francs-maçons yi ma si xam sax fii ñu dëkk Wakaam, foofu laa ko xamee. Dégg nga wax bi? Mais bu dee foofu la te dañ ko daan def si place publique foofu si Ngor, su ko waa Ngor mën ma buñ koy mënee régler, bisimilah yi. Suñ ko mënul régler ba mu diis, nañu def appel. Ngor ak Wakaam benn la, Ngor ak Yoff benn la, ba Tëngéej ba fu ne. Xam loo foofu lañ jëm si réew mi. Am na façon yoo xamante ne ku ko def si réew mii, nous les Lébu ñooy jóg taxaw wan la ne la kenn du ko defee suñu région.
Mu am itam lu ñu xaw a jaaxal.
Mooy?
Mooy que ni ab waay dafa taxaw ne jox na rendez-vous en tout cas askanu Sénégal gi yëpp bu 17 heures jotee ci jouru Tamxarit ne dafay xar géeju Soumbédioune.
Fàttali ma tur bi sax, man xawatuma ko, xaw ma ko sax.
Kounkandé.
Kounkandé, waaw, loolu maa ngi dégg rek, mais man ba léegi ay ree la ma def. Ba léegi aussi maa ngi gis ne peut-être ay kii la quoi, ngelaju la quoi, parce que dégg naa ne vues yi ñuy am si Facebook bi ak yooyu, si naka YouTube bi, waaw. Vues yooyu ñuy am, am na nombre de vues boo xamante ne soo ko amee temps la, am na boo xam ne temps la, maanaam job la daal. Comme nag da moom daf doon liggéey si façon liggéey yooyu, bu fekkee moom ci boppam mennam xelam tóoj na xel yépp ba dem ba àgg foofu, man dama yaakaar ne dafa bëgg ay vues. Man loolu laa yaakaar.
Xam-xamam dayoom yeggul foofu wala lan la?
Non, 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 dama ko moom xaw ma ko, mais xam naa li ne Dakar. Bu fekkee fi ma dégg la, ndooy day du si wax. Xam nga lu tax? Ku xamul foofu, balaa ñu fay àgg, su ngeen tegee bande bi, su ko déggee na en arrière. Xam nga lu tax? Foofu place boobu nga gis noonu mu nekk noonu ne ñuma noonu si booru Soumbédioune, foofu mooy pooru jinne yi. Dinaa la si jox benn dàkkantal. Yow soo demee ba si tefes gi, xoolal ñi ngay jekkoo Île des Madeleines. Boo demee ba foofu, xoolal ni mu demee. Ku fa toog ñaan fa Yàlla def fa yéene, yaa xam. Mbaaye ñun day, ñun ñii di ay lébu, suñu xel sax nekkul su loolu. Te loolu sax man dama xamul bu xottee xare géej gi lan la koy jariñ. Dégg naa boroom xam-xam yi day wax nañ si yontu Yàlla noo ak géej ak programme bi xew ak yépp, waaye defe naa ne fi mu toll nii Yàlla paase na pour duñu jox ay firnde si yenn yi. Ndax dégg nga fi ma jëm? Maanaam Yàlla boroom xam-xam yi mu jox xam-xam paase na pour di xaral géej ak defal léeg defal lële. Maa ngi dégg sax benn ustaas, xaw ma turam, waaye xam naa ko nii kanam, muy wax ne Am na xale yi sax yu bëgg a tukki. Effectivement, loolu bu fekkoonte ne dafa nekkoon feex fii rek, mu xaral na ko, dina tax goos yi dugg fële, daal di fa job tuuti, retourner. Mais dañu tolluwul foofu. Gis nga Ndakaaru, dama ne la man duma si nekk di wax nekk ba ndele, waaye dama ne su fekkee mën na ko rek na dem foofu. Ngay gis noonu, maa ngi dégg ñu sax Idrissa Ndiaye. Idrissa Ndiaye day dem rek pour di ñaan Yàlla, Yàlla faj nit, bàyyi ko, ñu bàyyi ko, wala muy def leneen. Mais même Khadim Mbaye benn loolu la fay def. Mais man ñoom dama leen di demander bu ñu def dara, parce que nit ki dafay bëgg a wane boppam. Ay sa moo ne boppam di nga xam ndax Ndakaaru noonu la waaw bu la déet.
Ñaar ñi nga tudd, ban rapport lañ am ak foofu?
Ah, ñaar ñoo fay dem di tuuru di. Dégguloo turu Idrissa Ndiaye, dégguloo turu Khadim Mbaye. Ñoom ñëpp xam naa ne ñu ngi fay tuuru. Am na ñeneen ñu ma xam comme ñoom ñoo fësal seen bopp, ma wax la ñoom li ñuy def lan la. Ñoom ñooñu, kenn ku si nekk loo fay def umpu ma, te koo si wax dina la wax ne umpul jaraaf, ndax dégg nga fi ma jëm. Mais dafa am loo xamante ne suñ koy def pour Sénégal am jàmm, pour nit ñi am jàmm, man dama si ànd. Mais bu ma gisee ne ñoom dañuy def lu kii lu dañ koy yàq, ñoom ñu ngi may dégg, xam na ne mënaluñu ma dara, te xam nañ ne jaraaf mii kenn ku si nekk toog na yow te xam nga ma xam. Bon, du lu may nekk fii di wax.
Mu nekk lu am solo. Ñu dikk ak yow ci beneen pàcc, te mooy que ni bëri nga sax nag loo ci wax, waaye yaakaar naa ne àddoogoo ci suñu micro, moo di rek wàllu mairie Dakar. Ñu bëri jàpp nañ ne il faut njokk ab lébu ngir mu mën a faj problème yi nga xamante ne nii moom moo fi am. Mu mel ni yow da nga jóg ne déet, loolu mënu fi am. Am ñu jàpp ne tamit war na mën a ne, en tout cas ñu saytu rek ne collectivité lébu ci boppam dañoo xaw a diviser wu par rapport ak loolu.
Diviser wu ñu. Xam nga ñun su suñu bopp ñooy fonctionner noonu. Xam nga ñu bari dañu defe ne dañu réer, réerunu. Noo fi gën Sénégal, noo leen gën a yow fuuf Sénégalais. Xam nga ñu bari da ngay dégg sax ko naan non, lébu yi day muusul comme ay jën. Jën a leen gën a yeew yéen Sénégalais yi. Xam nga tax aw jën mas nga xam ne jën soo ko tegalee mbaal am na nu muy demee, boo ko takkee mbaal mi moom ci boppam bu ñëwee du ëgse. Xam nga loolu. Jën di nga ko tegal jën meeb, nga kor ko si os bi, bàyyi mu dem si biir géej, mu war ko lekk. Bu ñëwee da koy fëggantu ba lekk sa meeb te doo ko doo jàpp kenn. Mas ngaa xam loolu. Jën day calculer. Jën dafa am fu muy jógee ak fu muy dugga. Gis nga ba si coof yi ngeen di wax naan coof nii, déedéet. Coof boo gis mu ñuul si géej fii si Wakam fii jëm Dakar, xam nga lan la? Coof bi fu dugga toog toog fii. Boo gisee coof bu dawee ba Mauritanie, bu duggee Dakar day weex fur. Seetlu leen ko. Dafa am loo xamante ne fokk ñun ñu yeewu si. Mais tey jii nga ñëw ñu ne dañ lay nëkkatul sax. Non, man mënuma comprendre. Ñu ne mairie bi wax naa si, mais lii ma wax non, man duma bëgg kenn ku nekk na sentir ne mu ngi Dakar, kenn ku nekk sentir ne fii la dëkk. Même à Ouakam, je dis que ne ku fi am 72 heures fii nga dëkk. Xam nga la suma maam defoon ba muy ñaan bi mu sañcee Wakam ba pare en 1601, dafa ñaanaloon gan yi: yàlla nañu dugg ak jàmm, yàlla nañu fi ñëw ak jàmm. Kii wax gan dafa wéet, dëgg wala déet? Waa léegi gan yi ñoo nga bëgg a dégager, ñi dégager gan yi pour lan? Dafa am lu jekkul. Ñun ay Sénégalais lañ, ñoo bokk couleur, bokk lépp, bokki affaire. Doo ñëwee tey nga ne ku fi nekkul maire, ku nekkul ni non. Bu doon ni dañ koy dox ci suuf sax, di dox seeni affaire ci suuf. Mais Ablaye Matar Amul droit di waxee noonu. Xam nga dama wax loolu. Ablaye Matar am na maam Kokki, moo fi ñëwoon fii, moo waral grand sëriñ ji ngay gis nii. Kokki Issa Gueye laa la wax, waxuma la ay kokkintu yi. Kokki Issa Gueye wala maam jóge ñëw fii, moo Papa Diagne mii. Waa nit ki nag sa maam ñëw ñu teral ko, nga ne lébu nga comme maami nit ñi way, mais nag nga ne non, ab lébu moo fi doon maire. Pour lan? Am na ay maire yu fi amoon te mag ñaa ngi fi woon te waxuñu woon wax ju ñaaw. Dañu toog rek di waxtaan, di arranger, di seet nu ñuy def. Mais bu boo dokkontee, fan lañ jëm? Ci xeex. La nga dégg Côte d'Ivoire, da nga koy dégg fii te day yomba. Te nun ay jullit lañu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ku yewu si ñun moom ngay ñaan, yàlla na la Yàlla jàppale sa si ñaanam. Yàlla na si jàpp. Ku nekk a ngi bëgg a xaritoo moom. Nga bëgg jël programme limité ko ne non, ñii comme dëkkuñu Dakar, ma ne fii la ñu nekk. Boo fi toogee 72 heures, fii nga dëkk. Te dëkkum ma wax la Dakar dëkk fi. Xam nga man lan laa kontaan nii, Dakar gën a neexe si région yi, maa si bëgg. Xam nga lu ma d'accord, nañ jël ñëpp yemale rek. Ku baax daal na ñëw jiite. Waaye nag fa am yoo xamante ne wax lii ren taxul déwén may nekk fi di mora ba abadan. Man du ma mora ba abadan de. Lii ma wax daal, Yàlla loolu la d'accord, muy que ñun ñëpp nañ bokk ndey bokk baay. Bi ñuy doog am indépendance, maa ngi fi, maa daan dégg way: yéen waa Sénégal, bokk leen ndey bokk baay, ñu bay suuña bay saaña. Suuña ak saaña du dugub. Buñ ko amee sunum réew neex, parce que cere ngi fi, yeneen a ngi fi. Mais tey nga ñëw nga ne non, kii fii la dëkk, kaa fa la dëkk. Nun gis nañ, mais nag xam nañ li leen metti aussi ñoom, parce que Sénégal fi ngay toog, da ngay toog à l'Assemblée nationale, nga war fa toog di défendre sa koñ, d'accord, défendre sa koñ, mais da ngay dégg wax joo xamante ne waxu iñaan la, waxu ko bon, waxu baadoolo. Xam nga muy lan? Non, Dakar ñëpp a ko bokk. Dakar ñu ko ñëpp bokkee. Dakar mooy capitale, d'accord. Lii fi nekk dañ ko war a defar, dañ war a defar région yi. Man si sama boppa, démb rek maa ngi wax gars yi, man leen su ma sañoon budget Sénégal te ba ma moom sama bopp rek moom affaire bi, dama naan budget Sénégal dañ koy xaaj, dugal ko Casamance, Sirène, def ko ay usine ak ay kenn xamul. Boo liggéey ñu beneen jël beneen ruxo bu ko su ko defee Sénégal dina boy ndànk-ndànk ba mu tàng, ndox mi tàng, bu naan kafe jotee nu naan kafe. Mais comme li yenn yi si wax, non, Dakar ñëpp ko bokk. Ah, pour lan yow nga am sa maam am bo dëkk ba mu dëkk, yow nga dem penn nekk ak ñoom, nekkal ak ñoom si jàmm. Mais boo leen bëggulee, boo bëggee di ba dokkonte noonu, lii ma gis si Sénégal nii, man pour man d'accord ma. Loolu moo ma génn nag, ma dugg si wax ji, parce que nit ki bàyyi kax dëkkam. Droit dëkk fa te mënuloo dara, mënuloo ma dara, fii laay dëkk. Waaye nag kanta di ñun ñii war a toog di yaatal, bàyyi laay wax ne ubbi leen sàkket yi, yokk leen sàkket yi, yaatal leen, def leen nii, def leen ne. Dégg nga wax bi? Tey ñu bëgg a nekk ñun ay xajax muus. Buñ nekkee xajax muus comme que nañu lool Côte d'Ivoire, gisu leen Côte d'Ivoire retard bi fa am ni. Est-ce que ñun dañ war a dugg si loo boobu? Waruñu. Man day sentiment boobu laa si gis, moo tax may génn sax di si wax, di si kërëb kërëb bi. Bien que nag gis naa si yu bari nag, gis na fi nga gis ni am na si lébu yëpp ànd nañ ak man, mais ñoom ña doon programme affaire bi, xam nga lan lañ jógtee léegi nii? Ku ma tooñ, bu ma lee boo gendarmerie ñuy téléphoné xa dem seeti ay nit si tribunal bi. Ba démb la mujjee, démb benn waay bu jël parole fii si benn rajo, xam nga daf ko dañ ko enregistré, mu yóbbu ko si télé ba wala nit ñi, en tout cas mu ngi si biir YouTube bi. Comme quoi que ne voilà, Jaraaf Youssou Ndoye ak ñi mu àndal dañ jiwul nangam nangam, ne dañ ma porter plainte ba yaay ba defoon si turu kii Jaraaf Omar Gueye Samb bii nga xamante ne huissier bi dem na foofu, da wax ne man masuma porter plainte Jaraaf Youssou Ndoye, te bu ma kenn wax waxu Porter plainte. Kooku xam nga ku baax la. Yaaram la, ku baax la. Mais ñoom ñi nga xamante ne ñoo moom ñoo bokk santa, dañu taxaw tem si ne jaraaf nii, jaraaf na le. Bu jëkkoon dañu may xëy di ma liggéey. Gis naa yu bari bari bari. Sëriñ ñëw na fii sax toog, fekk gis na xale yi pour ñu indi ko. Man leen na wax rek lu may doy. Waaye keroog bu mu forcé ñëw, ma toog, mu ànd ak sama jarbaat ak beneen waay, ñu ñëw fi. Xam nga lu mu wax? Jaraaf, 3 at a ngi maa ngi lay liggéey, jotuma la. Loolu nit dina ko wax ni ci Sénégal. Ma ne ko waa léegi lu mën a def? Mu ne defaloo ma dara. Ma ne ko waa léegi yow ku la sant liggéey boobu? Mu ne ma diw ak diw ak diw, te oo ne leen kenn ku si nekk ne la maa ngi kër jaraaf Youssou Ndoye. Am na si ubbi téléphone bi, ñenn ñi maa ngi dégg. Ah waaye yow léegi yow day def ñu toog ak moom, duñ toog ak man. Maa ni fii ba àdduna bunta ma àdd rek duñu toog. Est-ce que loolu réglé na? Hier waa ji ma xëy amee ma dama am ay doom, ma profité si yéen pour que ma expliquer leen, wax leen parcelles yii nii. Waa ji am na parcelle, ñëwaat bi ma réglé grand yi ba ne leen non, boo yi dañ leen di jox ay parcelle, indi fi coow. Mu xam ne léegi ñii d'accord nañ ak jaraaf si lii, si la ñëwaat fekk leen ñuy toog di waxtaan waxtaani parcelles yi. Mu ne leen non, gars yi ne ko yow am nga ba pare. Mu ne non, boobu suma rakkaaka moom.
Mais maam, su ma juumul, daaw ñëw nañ fi wax la même chose, problème mu suuf.
Waaw.
Fii moom moo di ram ba tey jii nii.
Waaw.
Nekk loo xamante ne nii ñu ngi la ciy topp xëy na.
Waaw, topp parce que dañu doy waar. Xam nga soo amee, waxoon naa fi Sénégal ne nañu moytu affaire xeexu suuf, parce que moom mii indi wax ji sax laa la wax ne la société am na terrain ba ñëwaat ne awmatuma moom ma ko sama rakkaa ko moom. Kon dafa bëgg paas kam ci suuf comme ñii doon xeex, moom ci la bokkoon, mu jël paaru xeexam te bàyyi li ñu joxoon papam. Muy ñaar. Man état bi jox ma ay suuf, ma jël suuf soos doon ko defar, man maa uti carte d'identité am, yëgul tinul, ma utal ko parcelle jox ko. Parcelle boobu maa ngi ko jaayee 40, Ousmane Gueye ak Masseer ñoo ko jaay 45, 43 millions. Si lañ ko tabaxale. Kër gaa ngi tolloo fii. Am na benn moment sax ma gis booy yi ñu bind fa à vendre pour wax la ne la nit moo lëndëm. Tey bi ñu àggee fii, fan la ñu toll? Muy wax ne nii la ma man ngeen di dugal ñetti parcelle seen kër, nga lijjantiwaat ay parcelle pour say xarit yu dëkkul Wakaam. Day wax ku dëkkul Wakaam moom ci boppam. Boo bu fekkente ne dafa bëgg na indi télévision, ma yóbbu ko ci kër yi nga xamante ne ñii ko moom lii lañu, te man maa si xam dara. Mais bañ lu yàqu, man du ma fekk ay jàmm ma see dugal ay. Xam na ñu bari dañ may dàkkantele jaraaf dafa bari histoire. Man damay gis nga nit di la dóor, ma mer dugg si, mais ku ma tooñ man naa la baal, parce que xam naa ne soo ma tooñee, xam nga ne man boo ma jógee doo si gën. Mais par exemple yow boo defee loolu ba pare, jël ay nit ñu am ay terrain si terrain Wakaam yi, nga ñëwaat yow bëgg ku la dëgg, daal di ne non, man damay wax am naa ba pare. Mais ni ma wax la, golo yi doon réunion fii si géeju Wakaam gi, xam nga démb lu ñu yendoo ba yégée ni gendarme bi defeere nag, di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc. Xam nga bañ toj réew mi. Mais su ma bañul woon toj réew mi, damay placer ay nit si buntu tribunal bi, xam ne soo duggee ñoo xam ne Wakaam nga dëkk wala diw nga wala na ñoom ñi fa nekkoon njiit ya, kenn ko si nekk yaa ngay xinte booy bi, kii ministre la, kii lii la, ñu ngay dem di arranger pour que xale bi génn. Xam naa ne meewal nañ ma fa, ndax dégg nga wax bi. Mais man ñoom maax ñoom, xam nga lu ma wax nii, bukum peera tabaski viendra.
Dinaa leen am.
Am na solo, Mame Boye, ci pàcc boobu yaakaar naa ni kàddu yi matale na itam. Ñu bàyyi la rek nga def tàggatoo bu lu tàggatoo ba beneen yoon rek, incha Allah.
Kàddu?
Sa kàddu tàggatoo.
Waaw, di suma kàddu tàggatoo moom mooy que ne loolu maa ngi koy ñaan Yàlla, te Yàlla xam na ne fa suma ko yéene bàyyi tey, muy ñaanal jeune Sénégal ñu doon ay magi Sénégal yu digne, yu normal, di ñaan pour que lii nga xamante ne moo fi génn, ñu ne richesse la, mu jëm ci pétrole wala leneen, yal nañ ko exploité si jàmm ak salaam, seytaane bañ si dugg. Parce que man su ma la am lu ne mbokk, xam nga lan laay am? Damay gis ay boy yoo xamante ni dañuy am ay hélico, ñii am ay oto yu nice, ñii am ay kër yu nice, sol yére yu nice, di romb si réew mu wóor ma ne Sénégal dafa nekk léegi dañoo naan dañ koy tuddi bàyyi turu Sénégal bi sax naan sans souci. Man loolu laa bëgg, dama bëgg xale yi am li ñu bëgg. Maa ngi leen di ñaanal nag, parce que bañ naa ko ba wax ne su ma deewee na ma xale yi rob, nañ seet fu ñu ma bëgg a denc ñu denc ma fa. Wax naa samay mbokk ne leen bu kenn xëccoo ak xale yi, waaye nag bëgg naa pour que ñoom seen bopp ñu am teraanga, mel ni ñu war a mel, réew mi avancé. Loolu mooy suma baat bu mu jëman. Ma gis ne aussi nanu seet Yàlla, seet yonent bi, ba lii nga xamante ne Alxuraan moom la ñu indi, nañ siy dox, mais ak dal, parce que suñ ko doxoolee ak dal, lii dal xale bi ñu wax ni tey xale bi dafay liggéey comme liggéey musique la. Bari nag ci réew mi ñoo xamante ne masuñu baali, waaye sama gaa, sama classe gi mën ñu kaa waat de. Gis nañ fi yu ne nag, sëriñ bu fi baal ba pare ba matal sa baal, dem fële jàng jàpp jàng ñaari saar, ñëw tax gëpp bëgg ñu ree xal law xar rasulay. Lii ngay wax na leer, man loolu laa bëgg. Da nga wax bi ak xale nag dañ koy dox ba mu mat sëkk nga taxaw, mën noo ko dox ba mu mat sëkk nga bàyyi. Mais boo màggee tamit dafa li nga war a def rek. Xam nga fii dafa am ñu fi am jëkk yow rek, jëkk yow daanaka dégg sax si sama yaay sénégalais bu la jëkkee yow danaan sàngal saw taat, xamuloo ne aw taatam nga woon si biti. Boo toogee ba réussir si àdduna, xamal ne am nga foo jaar. Kenn xëyul rek mu neex, mais bëgg xeebante buñ ko defee suñu biir, Yàlla du kontaan si ñun. Te Yàlla ñàkk kontaan si ñun mooy balaa yi gën a gis ni ay corona yi dina ñàkkul sax dina fi amee morona, mais yooyu yëpp nañ ñaan Yàlla rek jëlal ñu ko, sànnel ñu ko fële te ñu nekk si jàmm. Jërëjëf jëf, yàlla na leen Yàlla aar. Yéen ñi nga xamante ne yéenay filmé, Yàlla may leen ngeen dund lu ëpp 122 at, defal ko seen néegi ndey ak néegi baay. Waaye lii nga xamante ne mooy itam loolu di jàmm Sénégal, Yàlla defal leen loolu. Yàlla bu nu xeexante suñu biir. Barke Mohammed, jërëjëf.